Dear population, I'm here today sitting to talk about illegal immigration. This is the history of an 11 years old boy who is fishing every day for his family to survive. So he's just yelling for help over the government. He said that the government always promised them to board them like an engine to fish, and they never get nothing from them. And actually, you guys know that every day in our country, Senegal, people are dying in the ocean. And definitely, the boy said, now, if he have the chance to travel in the canoe, he will do it to get his pain. If he died, so sad. If he survived, so it's okay. So guys, thank you. Please do remember Senegal is crying their people who died in ocean.
Ñun nag sonn nañu, dee nañu. Yaa ngi ngal di gaal yi ngay gis, anuy tëmb ba teer fanaan ci géej, njaq tooy xeeb, duñ jàpp dara, benn jën ca duñ ko yab. Ñun nag sonn nañu, dee nañu. Sama morom yi dem Espagne, loolu dëgg la. Duñ toogee ñun duñ toog fii di depa liggéey benn fan lekkaat ko benn fan, loolu duñ ko def. Anuy dem ba kisi ba kisi. Damay dem, du ma fi toog de, damay dem. Ma xam deewa ñëw rek na dañuy wuti dépasse, di wut lu ñu dimbalee suñu baay, deewa ñëw rek. Président MackySall ñoo ngi koy ñaan pour mu defaral suñu dëkk bi, machine mu koy maye, machine mu may ko. Ñooñu nii ay machine yu am ay 9 at noo rotee nii. Su ma demalee géej, sama waajur mën nañu yaakaar kon duñ lekk. Yeneen waroon defaral suñu dëkk, defaral leen suñu dëkk. Léegi dana ñaq ba tooy xeeb, dem géej di jàpp ay benn kees, ñëw di ko ferewaat ndax bu demaat géej. Ñun sonn nañ.